Bi ñu paree, ñu ñëw interpeller ko, ne ko li ngay def nii, foo ko teg? Mu waat ne filmé wul kenn. Altercation am fa, ñu wax ba mu leer ne lii kii du génn fii ci restaurant bi, ba personnel restaurant bi yëpp génn, client yëpp génn, agent de sécurité yi génn, ba police mujj ñëw intervenir. Ñu wax waa ji na déverrouiller téléphone am, na ko tijji. Waa ji bi agent de police bi tëju ak moom pour mu tijji téléphone am ci biir benn salle, muy jéem a négocier ak moom pour ger ko. Policier bi moo ñu wax loolu. Après ñu ànd dem ak moom ba commissariat, ne ko lii du jàll. Ñu déglu, ñu déglu ko, mu weddi feey ne moom ab Sénégalais la. Man sax d'ailleurs xamuma. Coordonnateur Pastef Mali bi nga xam ne bokkoon na ci délégation bi te àndoon ak ñun, Mamadou Dia, daal di taxaw, daal di ne ko: yow xàmmee naa la, ambassade Sénégal bii Mali nga nekk. Waa ji ne ko: d'ailleurs man yow laa mujjee gis xam.